Soxna si ngeen di gis doon na nit koo xam ne ku jara déglu histoire am la, ndax histoire du am solo lool ba weesu histoire soxna si nga xam ne turam mi ngi wuyoo ci Mbenn Kumba, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Ndenkaan. Dëkk ba nag nekk na dëkk bu rëy lool, dëkk ba tamit doon dëkk bu yaatu lool, bari ñu fay dund lool, waaye tamit di dëkk bu moderne, daanaka mën nañ koo méngale ak Ndakaaru Njaay. Moom Mbenn Kumba nag nekk na koo xam ne fullaam, jomam ak xel mu ñawam ak tamit mën a dugg ci li nga xam ne moom moo di engagement, ñeme lool li nga xam ne moom mooy ay risque ngir mën a réussir li nga xam ne moom moo di dundam, waaye tamit ngir mën a jàppale ki nga xam ne moom moo di jëkkëram ji nga xam ne loxoom jotul gannaawam, moom sax amul li nga xam ne moom moo di liggéey. Waaye Mbenn Kumba mi 5 heures du matin lay yeewu, bu yeewoo mbindaan lay def, dem bindu ci kër ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xaalis yi, di leen liggéeyal, weer wu dee ñu fay ko, mu ñëw di ci jàppale jëkkëram. Waaye bàyyiwul benn business boo xam ne mën na koo may loo xam ne dina ko mën a yóbbu ca këram. Mbokk yi, histoire Mbenn Kumba laa leen indil. Ginnaaw loolu dañu leen di nuyu, di sàkku ci yéen ngeen yokk abonné ci li nga xam ne moom moo di chaîne bi, waaye tamit dugg ci biir chaîne bi, vérifier li nga xam ne moom moo di histoire yi fiy dugg, ndax yépp ay histoire yu am njariñ la, histoire yuy jàngale la, histoire yu ñuy won suñu culture la, waaye histoire boo xam ne miroir la ci ñun, ndax li ñuy dund la ñuy wonaat ci suñuy kanam. Ginnaaw loolu, kii nga xam ne moom moo di Mbenn Kumba dal dina xëy bis foofale nga xam ne moom moo di dëkk ba nga xam ne mooy Ndénkaan. Moom Mbenn Kumba nag yeewu na 5 heures du matin, def li nga xam ne moom moo di liggéeyu këram, bale li nga xam ne moom moo di kër gi, waaye bale tamit ba ca mbedd ma. Ca booba jamono kaar yi ñi ngi xëy, oto yu ndaw yi ñëpp ñi ngi commencé di jóg benn par benn di jublu ci li nga xam ne moom moo di journée bi. Moom moomu nga xam ne nag moom moo di Mbenn Kumba, moom nag gannaaw ba loolu amee dal dina defar kër ba pare, waaye ba muy génn ma nga dajeek kookale nga xam ne moom moo di Mamadou te muy borom këram, ma nga toog ca buntu néeg ba jaaxle lool nag, yor ab enveloppe ca loxo ba, aw kayit. Mu ñëw dal di koy wax ne ko: "Ah, yow sama borom kër, dafa mel ni tey da ngaa jaaxle, dafa mel ni sax nelawoo démb ci guddi, lan moo xew?" Mu ne ko: "Ah, man de Mbenn, benn mbir daal moo xew, mooy borom kër gi dafa ñëw, bi mu ñëwee moo ma jox enveloppe bi. Enveloppe bi nag dara nekku ci lu dul daal délai la ñu may, nee nañu daal fii ak 15 fan nañu génn këram, delloo ko li nga xam ne moom moo di ay caabeem, ndax it yoreel nañ ko nag 3 weer yoo xam ne fayuñu ko. Te nag man daanaka fan yi liggéeyatuma, awma lu ma ko fayee. Loolu daal mooy li ma jaaxal. Tamit bis bu ma jógee fii dinaa leen wutal fu ngeen nekk, te foofa ngeen war a nekk balaa ma faa dem faw am lu ma fa war, te muy dinaa joxe caution ak fi jamono ji toll, ndax it dem nañ ba ci dëkk bi toll nañ ci foo xam ne nit balaa moo am fu mu luye lu mu néew néew dina jox 2 weer yoo xam ne yu muy jox borom kër ga la soog a dugg ci kër ga, te loola man yoruma ko. Bis bu ma jógee fii dina ma jaaxal lool fu ma leen dugal, te it borom kër gi awma lu ma ko fayee. Loolu daal moo ub sama bopp bi ràpp, mënuma ci dara. Depuis bi ma gisee borom kër gi ba léegi, bi ma joxee li nga xam ne moo mooy kayit wii mu ma jox te ab délai nekk ci, ba léegi dafa mel ni mënuma nelaw, daa mel ni daal daa am ay paaka yuñ may jam." Ah, ba mu waxee loola, ki nga xam ne nag moom moo di Mbenn Kumba daal di réagir, liñ naan soxna su baax daal lu jarawut la, koo xam ne buy metti mu nekk ci sa kanam, buy neex mu nekk ci sa kanam. Ba tax na daal li tubaab di wax, derrière chaque grand homme y a toujours une grande dame. Ci la ko Mbenn Kumba nag dal di waxee ne ko: "Ah, man de wax dëgg Yàlla, Li nga wax de metti na lool. Tamit weer deewagut, waaye yaakaar naa ne balaa weer wee dee dinaa fexe nu ma demee ci sama patron te muy ki muy liggéeyal, dinaa fexe nu ma lijjantee ci moom xaalis, donte damay lebal, donte damay avance ci sama weer. Su ko defee mu ñëw jox la, nga jox ko, même su matut sax loola xanaa dina war a mën a dalal xelam ba mu mën ñu fi bàyyiwaat. Waaye nag loolu bu mu la def problème, yow continuer ci li nga nekkoon. Boo xëyee jógal wuti loo jàpp, donte sa liggéey dafa yàqu, waaye bul toog. Boo xëyee defal na nga daan def, nga wuti ji. Lii bu mu nekk ci sa bopp bi, xamal ne ni ñu daan àndee ca ba muy neex, jàppal ne ba léegi noonu lay demee, te du ma la mas a bàyyi nga daanu. Lii nga xam ne moom moo di bor bii ñu amal borom kër gi, man maay ki koy fay. Ah, ba mu waxee loola nag mu am lu ko neex lool, moom moomu nga xam ne moom moo di Mamadou, daal di koy ñaanal ne ko demal foo jëm, Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Mu daal di dem, daal di xëy, moom moomu nga xam ne moom moo di Mbenn Kumba. Waaye ba mu xëyee daal di dem kër madame Jara. Madame Jara nag boroom xaalis la, ku ñu xam la ci dëkk bi, boroomu tur la, koo xam ne daal bari na ñoo xam ne ci ay jànq bëgg nañoo liggéey këram. Waaye foo fële fa la ki nga xam ne moom moo di Mbenn Kumba di liggéeyee. Lam koy liggéeyal nag mooy liggéeyu kër, raxas, bale kër gi, waaye tamit fóot li nga xam ne moom moo di moquette yi, fomp lépp loo xam ne daal luñ fa war a defar la, te muy liggéeyu jigéen. Dal dina dem nag tàmbali liggéey ba, nekk ca salon ba di fomp li nga xam ne moom moo di moquette ya. Waaye fa mu koy fompee, dégg na ka nga xam ne nag moom moo di patronam, te mooy madame Jara, ma ngay wax téléphone. Mu dal di koy bàyyi xel, ndax it ba muy wax téléphone ca kanamu ki nga xam ne moom mooy Mbenn Kumba la doon waxee téléphone. Ma ngay waxtaan naan: "Ah, man kat dafa am loo xam ne temps yii loolu laay wër te loolu laa bëgg a am, te mooy suñ quartier bii damaa gis ne restaurant amu fi, te man restaurant lu ma yàgg a neex la, te man xam naa ne mënuma koo yoral sama bopp. Su ma amoon daal koo xam ne ku yeewu lay doon, koo xam ne ku am fit lay doon, koo xam ne daal ku nangu liggéey lay doon, koo xam ne dina xam xaalis, dina mën a calcul, dina mën a def ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa dëkk bi, ndax it day fekk mu xam dëkk bi. Man daal su ma sañoon ku mel noonu laay am, te bis bu ma ko amoon dina lancé wu ci projet boobu, jéem fi ubbi benn restaurant jox ko ko mu liggéey, ndax man restaurant même bu dul li ma ciy am sax sama passion la, dafa doon daal lu ma neex." Ma ngay waxtaan, di waxtaan ak ka muy waxal, di waxtaan, di waxtaan ba waxtaanam mat. Waaye ba mu coupé rek, ki nga xam ne nag moom moo di Mbenn Kumba dafa dal di takk fi doo, daa di jékki-jékki siggi ne ko: "Ah madame, man di dégluwuma la, waaye nag li ngay wax lépp ci biir sàmbu, ci biir salon bi nga ko waxee, te li ngay wax lépp mi ngi dugg sama nopp bi. Waaye dama laa bëgg a xamal ne sa liggéeykat laa tamit, li nga may liggéeyloo mën naa ko te maa ngi koy def, te it li nga may fay doy na ma, te lu am solo la, xeebu ma ko benn yoon. Waaye daal su ma sañoon restaurant boobu ngay wax nga jox ma ko ma yoral la ko, ndax man mën na maa togg, xam naa xaalis tamit, xam naa dëkk bi ak li fiy dox. Jàpp naa ne daal bis boo ma joxoon restaurant boobu dinaa ko defee ni nga ko bëggee, tamit doo ci mës a am lu la naqari." Mu ne ko: "Ah yow Mbenn, bul fàtte ne fii man togg sax daanaka du ma la ko defloo, doonte ci suñu contrat la bokk, waaye man togg sax du ma la ko defloo. Yow li ma lay defloo mooy nga di ma fóotal, di ma raxasal samay karo, di ma raxasal kër gi, di ma fexeel daal ba lépp luy hygiène muy cetu kër gi. Wax dëgg Yàlla tamit yaa ngi liggéey lépp li ma la liggéeyloo comme na mu waree, waaye mosuma laa gis nag ngay togg yenn togg yi. Te nag togg restaurant togg kër gu mag la, te fii du kër gu mag, tamit sa kër du kër gu mag. Fa nga dëkk ñëwuma fa, waaye xam naa ne du kër gu mag. Bu ma dégloo ni nga may waxee sa dëkkin ak sa nekkin, xam naa ne du kër gu mag. Kon foo war a mën a tàmmee rek togg togg gu mag ba war a mën a taxaw ne da ngay jël risque bëgg a dugg ci projet bi nga xam ne Man sax bindaguma plan bi. Mu ne ko man wax dëgg Yàlla musum ko jànge fenn, waaye damaa xam ne mën naa ko. Man lépp lu jigéen di man mën naa ko. Jàng naa togg ci ba may xale, jàng naa fóot, jàng naa lépp loo xam ne daal waroon naa ko jàng. Ni nga xamee ne kontaan nga ci man ci ni may saytoo kër gi, bis buñ demoon ci domaine togg wala togg gu mag, ci ngay xamee bu baax ne man la kan, ci ngay xamee bu baax tamit ne du ma tricher, du ma dellu ginnaaw, tamit li may def lu ma man la. Ah, ci bari risque ga ak ñeme engagement bi nga xam ne Mbène Kumba ñeme na ko engagement, ak it fulla ju bari ja, daal dina koy wax ne ko len deme ñaan naa la ko, même bu fekkee ne sax amagoo plan, bindagoo projet, xamagoo fan ngay commencer ci booy samp sa restaurant bi, maa ngi lay ñaan nga ubbi benn restaurant bu ndaw. Bu boobaa nga jox ma ko fii ak 15 fan wala fii ak weer, nga xool sama liggéey. Bu fekkee baax na, bu boobaa di nga xam ndax man capable naa pour yor restaurant bu mag. Bu fekkee baaxul tamit di nga xam. Waaye daal li ma bëgg mooy nga essayer liggéey ak man, essayer financer ma, ndax ni nga bëggee restaurant ba di ko wax nu ko raw laa ko bëggee, waaye sama loxo jotul sama ginnaaw. Moo tax daal wax dëgg Yàlla li ngay wër ci keneen jàpp naa ne mi ngi ci man, te su ma sañoon mu doon man. Ah, ba mu waxee loola nag, kookale nga xam ne moom moo di madame Jara moom dafa daal di jaaxle, ndax daal engagement bu rëy bii nga xam ne Mbène Kumba bëgg na ko jël moom daal jaaxal na ko. Tamit audace bi nga xam ne am na ko, fulla ju bari ji nga xam ne ànd na ceeg moom, risque bi mu bëgg a jël moom jaaxal na ko. Waaye mu ne ah, comme wax na lii lépp, te man kan Mbène Kumba mii mosuma ko xamee caaxaan, te lépp lu ma ko mos a liggéeyloo def na ni ma ko bëggee. Xëy na du caagee nag da ko wax nii rek pour wax ko, ndax gëm naa ne daal bu ko mënutoon du ko wax. Waaye nag du ma ko jox lu bari, dal di jël lu tolloog 10,000 jox, daan ne ko loolu tàmbali ci togg ci, ma xool li nga xam ne yow yaa ngi koy def ba xam di nga ci defar loo xam ne lu nit mën a gis la, wala lu nit mën a lekk la, wala loo xam ne sax dinañu mën a wax ne lii restaurant la. Jàppal ne daal maa ngi taxaw di la xool, lii nag dama la ko jox nga essayé. Ne ko may naa la nag une semaine yoo xam ne bul xëy si, saa soo xëyee nekkal ci restaurant bi, boobaa dinaa xam lan nga ma ne. Ah, moom mooma nga xam ne moom moo di Mbène Kumba nag daal di kontaan dañ ko waxee loola, waaye daa daal di dem kër ga kontaan, daal di wax ak ka nga xam ne nag moom moo di borom kër ba te muy Mamadou, daal di ko koy wax histoire bi ni mu demee fa mu jóge. Bi mu déggee madame di wax ak kam doon waxal téléphone, dam wax madame nangu gim ko nangoo jox xaalis ngir mu tàmbali restaurant. Ah, mu ne ko nag Mamadou, man de restaurant bi xam naa ne man kese mënuma ko, bu dee togg kese mën naa ko, tamit li nga xam ne mbiru jigéen la mën naa ko, waaye dafa am loo xam ne il faut nga jàppale ma ci restaurant bi daal, dama bëgg ñu jàpp ci ñun ñaar ñëpp mu nekk suñu restaurant. Mu ne ko waaw baax na, man dinaa la jàppale, yow defal li nga bëgg a def rek. Ah, ba loola amee nag moom moomu nga xam ne moom moo di Mbène Kumba dafa dal di jël xaalis ba dal di dem marché nag, jënd na la nga xam ne moom moo di ay marmite, ay cin yoo xam ne soxla na ko, waaye tamit ay bool yoo xam ne ak i plat yoo xam ne dina ci mën a servir ñi nga xam ne ñoom la fas yéene jaay lii nga xam ne moom moo di toggam gi muy bëgg a togg. Waaye yemut ca loola, dafa dal di jëlaat la nga xam ne mooy as lëf ca xaalis ba, dem nag def ca première nduggam, ndugg la mu war a ndugg lépp, dal di ñëw jël li nga xam ne moom moo di parasol boo xam ne abal nañ ko ko, mu dal di koy samp, defarlu li nga xam ne moom moo di ay banc, dal di teg, dal di nag togg première plat wu suuram, maanaam plat du jour bi nga xam ne mooy plat bi mu njëkk a togg. Ca booba jamono koñ bi ak quartier bi kenn xamul ndax Mbène Kumba mi day jaay añ Wala Mbène Kumba mi lan la jubloo def, wala sax Mbène Kumba mi ndax sarax lay togg. Loolu daal jaaxaloon nañu baree bari. Waaye am na it ay ouvrier yoo xam ne ñoo doon liggéey ca koñ ba, ca ñooña ca la Mbène Kumba njëkkee wone boppam, ndax it fexe na ba am ñum ci waxtaanal ba convaincre leen ngir ñu war a jënd see ci moom añ tey. Waaye njënd ma nag du njënd moo xam ne dañuy jël xaalis ñëw jox ko mu defaral leen palaa ñu daal di añ daal di dem. Déedéet, ndax it xamuñu li muy togg lan la, xamuñu ndax li muy togg lu neex la wala sax lu baax la, wala sax dina leen jaral ñuy jël seen xaalis di ca def. Waaye Mbène Kumba da caa doxal xel, doxal ca xel mu rafet lool, ndax it moom ku am xel mu rafet la, ku am tamit xel mu màcc la. Ci noona ci la jëlee la nga xam ne moom moo di premier plat yi, dal di koy lebal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi mu waxtaanal ba ñu war a añsee ci moom tey, mu lebal leen ko. Waaye daal ñooña ba ñu añsee dañu gis ne daal lii ñu lekk daal gëj nañ ko lekk, lii daal du ceebu restaurant. Restaurant yi moom duñ sonne nii ci seen togg yi, parce que togg bi moom neex na lool, neex na daal ba weesu fa neex yam. Ceeb bi daal ku ko togg ci këram añ ko ak njabootam moo ko tax a jóg, waaye du ceeb yooyu ñuy jaay ci restaurant yi. Ci loola nag am na ñoo xam ne sax dañoo kontaan ci guu ceeb bi ak neexaayu ceeb bi, ba fa saasa lañu daal di fay ka nga xam ne moom moo di Mbène Kumba. Waaye am ñoo xam ne it dañoo dem ak bor ba ba ca suba sa ñu waxtaane ko ci seen biir, mbooloo dal di ñëwaat, ñeneen ñu gën a bari dal di dolleekuwaat ci ña añ si woon démb. Ci logique booba ca la kooka nga xam ne moom moo di Mbène Kumba continuer di def noona, di def noona, ba waral daal ñu ci baree baree bari léegi ca Mbène Kumba la ñuy añsee. Ci noona nag moom moomu nga xam ne moom moo di Mbène Kumba, am na ñoo xam ne daanaka ay nit ñu soxor lañ, mooy ñooñu nga xam ne rek bëgguñu kenn ko avancé, bëgguñu kenn koo xam ne daal ku leen romb la di wane say preuve, di def fulla ak fayda ngir réussir sa àdduna. Waaye daal li ñu bëgg rek mooy jamono bu nekk nga yem ak ñoom, di ndekkandoo ak ñoom. Moom daal bu leen mas a dépassé, bul mas a wone fulla ngir mën a defar sa àdduna. Ñooña nag ña ngay taxaw di jëw ki nga xam ne moom moo di Mbène Kumba, naan ah moom kii de mënuñu jaaxal, koo xam ne yow bërki démb fii nga nekk ab mbindaan nga, mbindaan daf ñoo mën a jaaxal. Ñi naan kii du yàgg ba mu tekki dara, lii nga xam ne ci loolu la nekk xamu ko, dina daaneel li nga xam ne loolu la am. Ñi naan dafa sàcc, ñi naan dafa sàcc xaalis ci kër patron fa mu daan liggéey, ñemeetu faa jaar de. Ñii di wax naan client yi nga xam ne nag jamono bu nekk ñi ngi ñëw di jënd ci moom, li muy togg neexul de, waaye dafa am lu mu ciy def, dafa am loo xam ne loolu la ciy def, ay gàllaaj, ay ñaan, dafa ñeme sëriñ, loolu la ñuy wax. Kenn ku ne daal ak kàddu ya nga xam ne yaa ngi koy teg ci kawam. Waaye moom mi nga xam ne moom moo di Mbène Kumba ma nga rek focus ca la nga xam ne ca la nekk, te muy togg ga nga xam ne ma nga koy togg di ko jaay ay clientam, te ay clientam di gën a yokk, di satisfaire ci li nga xam ne Mbène Kumba mi ngi leen koy jaay. Ndax mësuñu gis jaaykatu añ buy jaayee lu neexe nii, waaye lu jare nii, waaye tamit prix bi yombaay bi nga xam ne yomb na ko. Te it ku amut dina la lebal, boo amee nga fay ko. Ci loola nag am na keneen koo xam ne daanaka moom moo gën a soxor sax jëmale ca moom. Moom daal wujju la ko mujj jàppee, te it bokkuñu sax la ñuy jaay, muy Zeynabu. Zeynabu nag moom boutique la yor ca wet ga, waaye ma ngay gis loola nga xam ne lool la Mbène Kumba di def, mu naqari ko lool. Waaye daal dafa daal di am lu mu def, mooy woo ka nga xam ne ca mairie ba la nekk, nga xam ne moo yor li nga xam ne moom mooy wàllum cet ga. Daan ne ko nag xoolal kee nga xam ne moom moo di Mbène Kumba, dafa am lu ma la ci bëgg a wax. Li ma la ci bëgg a wax mooy moom mi ngi jaay te amul autorisation jaay, moom warta jaay añ, te fi mu toll nii ni nga koy gisee nii mi ngi jaay. Waaye tamit Bul fàtte ndox mi nga xam ne moom lay toggee, ci ay biron la koy def, daanaka ci bitti, ci ëtt bi lay fanaan. Ñu ko xam nga ne moom setut, te lii ma la wax nii lu tuuti la. Bis boo demee vérifier sa bopp, di nga gis lu ëpp li ma la wax. Ah, kooku la nga xam ne nag moom moo di inspecteur Balde, daa daal di jël li nga xam ne moom mooy ay matuwaayam, daal ne dina fa dem. Waaye nan la def? Dafa bàyyi ba 14 heures, nga xam ne client yaa ngi tàmbalee ñëw, Mbène Kumba ngi commencé jaay. Inspecteur Balde daal di egsi rek, daal ne nag day tëj fi nga xam ne moom moo di place bi, ndax day def ay vérification. Dafa am daal loo xam ne da koo soupçonné, waaye loo xam ne dañ ko signalé. Ah, booba nag ki nga xam ne moom moo di jëkkëru Mbène Kumba daal dinay am lu ko naqari, daal di jóg xataraayu, daal di koy wax ne ko li ngay def du yoon, waroo taxaw fii heure bii nii nga xam ne client yaa ngi ñëw, nga bëgg a ñëw ne da ngay tëj li nga xam ne moom moo di restaurant bi, loolu duñ ko nangu. Bi mu waxee loolu, koo kële nga xam ne moom moo di soxna si te mooy Mbène Kumba daal di koy arrêté, ne ko bàyyil, dinaa ko gérer, bàyyil, demal toog. Ah, daal di continuer nag wax ak ka nga xam ne moom moo di inspecteur Balde. Ca foofa jox na ko fa la nga xam ne moom moo di benn plat, waaye tamit jox ko jus bisaab, daal di ko koy jox ba pare wëlbatiku daal di koy joxaat la nga xam ne moom moo di ay papier yuy wone ne moom kat mi ngi ci ay règles, mi ngi dans les règles, te it lépp lu mu war a lijjanti ci mairie bi lijjanti na ko, lépp loo xam ne war na ko am ci ak kayit am na ko. Kon nag moom am na autorisation jaay, te kenn wërta mën a dox digganteem ak jaay. Ah, ba mu demee noona nag, ka nga xam ne moom moo di inspecteur Balde xam na ne amut feneen fu mu mën a jaaraat, mu daal di koy bàyyi, daal di ne ko nag na nga def attention, bis bu ma gisee nga def loo xam ne jaaduwut, wala ma gis fi dara luy wane ne yow mi respecté woo njaay mi, waaye respecté woo li nga xam ne yaa ngi koy jox askan bi ñu koy lekk, bu boobaa di nga am affaire ak man. Ci la daal di quitté, daal di dem. Nga xam ne pexem kookale nga xam ne moom moo di Zeynabu mu njëkk daal dinay échoué, ndax it la mu bëggoon mooy ñu tëj li nga xam ne moom moo di restaurant bi, mu jeewul antu. Waaye tamit coow daal dina fay am. Coow la lan la? Mooy Mamadou mi nga xam ne moom mooy borom këru Mbène Kumba, daal dinay ñëw ci Mbène Kumba, daal di koy wax ne ko yow jàppe woo ma may dara, yow danga may won ne restaurant bi sa restaurant la. Tamit yéen jigéen ñi, képp ku ci commencé am dara ànd ak sa jëkkër, bu yàggee di nga ko commencé xeeb. Mu ne ko lan laa def, lan laa def ba ngay may wax yii nii yëpp? Mu ne ko damaa gis. Mu ne ko restaurant bi bi nga koy taxawal mën nga ci njëkk a waxtaanal, wala bokk naa ñi ngi ci njëkk a waxtaanal. Biñ ci waxtaanee ba pare lépp ñoo ko ànd, amul benn jamono boo xam ne nit ñëw na ci restaurant bi fekkuma may liggéey, te it yow sa bopp xam nga ne luñ fiy liggéey ñoo ko liggéeyandoo. Kon boo demee bay lijjanti ay kayit, lépp waroon nga ma ko, lépp waroon nga ko mën a wax ak man. Waaye lijjanti say kayit ba sa kayit yépp mat, nga jël denc, waxoo ma ci dara, ba tey jii ma naroon fee def li nga xam ne moom moo di bêtise, xam nga ne loolu teguwul fenn te ñàkk maa respecté ko waral. Ah, ba mu ko waxee loolu nag, moom Mbène Kumba mu am lu ko naqari, ndax lam defoon ak lu baax li nga xam ne jublu na ko lépp a def, ak jàppale gi nga xam ne mi ngi koy jàppale borom këram lépp, te borom këram daal bis ñëw mu mel ni daal gisul li Mbène Kumba daan def lépp. Loola nag naqari Mbène Kumba, ak tamit ci biir nit ñi nga xam ne fa la ko waxe, ci la ko waxee ne ko yow purux nga, doo gërëm ñamu daaw, ndax yow bu ma sonnee ak lu ma daj yow yaa tax ma daj ko, ndax xam nga ne restaurant bi amul dara lu ma ci mës a def lu la ump. Kon xam nga ne bu ma réglé ay kayit ba pare ba am ko, xam nga ne bi ma ko amee yàggut, te it Heure rek laa doon xaar pour waxtaan ci ak yow. Te xam nga ne yow bi nga ñàkkee sa liggéey yàgg na, da nga doon xëy di toog rek. Man maa tax nga amaat liggéey. Te lii ñi ngi ciy am suñu sutura ñun ñaar ñëpp. Amul dara loo xam ne waroon nga mën a taxaw fii di ci duut baaraam. Yow waratuma la def lu la naqari. Ah, ba ñu waxee loolu nag, ñoom daal coow nañ fa, coow nañ fa ba kenn ku ne am loo jàppal sa moroom. Ñu daal di jóge foofa, waaye mbir ma dal di continuer, yemut foofa. Restaurant ba ma ngay continuer, waaye tamit diggante ka nga xam ne moom moo di Mbène Kumba ak jëkkëram ji nga xam ne moom moo di Mamadou ma ngay continuer. Ah, ba loola amee nag, Mbène Kumba dal dinay liggéey ba wàcc jot, mu wàcc tëj palaasam, dal di ñibbi këram. Waaye dafa toog ba benn jamono rek, oto dal di gaare. Oto ba kan la? Madame Jara dal di ñëw nag seet si ki nga xam ne moom moo di Mbène Kumba. Mbène Kumba dal di koy dégg, dal di génn gisante ak madame Jara. Madame Jara nag dal di koy nuyu. Ah Mbène, na ngeen def? Mu ne ko: ah madame, man de séentuwuma la woon fii. Mu ne ko: madame, mënoo woon a xaar rek ma daal di ñëw? Man soo ma woon téléphone ma fekk si la. Suñ fii kat dafa naqaree ñëw. Mu ne ko: ah, naqare naa ñëw de, waaye yow nan ngay dëkkee fii ba pare man may am jafe-jafe pour ñëw fii? Man kañ heure bi sax dafa war na fekk ma ñëw fi bu yàgg, waaye nag Yàlla tey la ko dogal. Li tax ma ñëw fi tamit, kontaan laa def ci yow, dama kontaan ci yow trop, ndax boobu ba léegi maa ngi lay surveiller, maa ngi lay observer, maa ngi xool nan ngay def. Gis naa ne li nga xam ne sax loolu lañ waxante woon, yaa ngi mottali lépp. Te gis naa ne it sa restaurant bii mi ngi, sa restaurant bii, wax dëgg Yàlla, Yàlla ngi la siy defal sutura, te loolu nag dama cee kontaan trop. Mu ne ko: ah madame, loolu day waroo ma cee sant, waaye man dama lay sant bu baax a baax, ndax lépp yow la. Bu du toon yow, du ma am sax départ bu may déparé pour mën a def li nga xam ne loolu laa bëgg, wala pour mën a réussir lu ndaw li nga xam ne réussir na. Mu ne ko nag loolu de dëgg la, waaye nag bul fàtte ne dama la ko lebaloon, dama la ko lebaloon ngir xool ba xam ndax di nga mën a réussir lii nga xam ne loolu nga bëgg. Te it dama jàppoon bis boo réussir test bi nga xam ne loolu laa doon test ci yow, dinaa continuer liggéey ak yow. Waaye daal dama changé li nga xam ne moom moo di idée, sama xalaat daal dafa soppeeku ci yow. Mu ne ko: déet waaye madame, lu waral loolu? Mu ne ko: xalaat bi nga xam ne soppeeku na moom mooy, wax naa la léegi ne dama bëggoon a liggéey ak yow. Liggéey boobu nag gëm naa ne dootul am, ndax Mbène dafa am lu xew. Yow soutien de famille nga, xam naa ne ñu bari ñi ngi yaakaar ci yow. Kon nag dafa am loo xam ne dafa war a dakk, muy di liggéeyal jàmbur. Moo tax daal dama bëgg nga am sa autonomie bopp, dem liggéeyali sa bopp. Boo liggéeyatee nga def sa bopp, bañ a liggéey di xaar weer wala bañ a liggéey di xaar kenn jox la. Ba tax na daal li ma la joxoon may naa la ko, li ma la joxoon toppatuma la ko, may naa la ko, waaye dinaa la dollil xaalis ngir tamit nga mën a continuer sa restaurant bi. Te it lépp loo ci am, jàppal na sa restaurant wu bopp la. Restaurant bi man ubbeetuma restaurant, dama lay bàyyi nga continuer sa restaurant bi, mu doon sa restaurant wu bopp. Dinaa la gën a yokkal li nga xam ne moom mooy doole te mooy xaalis. Dinaa la joxaat xaalis nga gën a continuer sa commerce bii nga xam ne ci nga nekk. Te it nga gën a yokk fulla, yokk jom, te xam naa ne lépp mi ngi ci yow. Ba tax na daal kontaan ci yow moo loolu moo ma indi woon foofa nag. Dal dina fay jël li nga xam ne moom moo di saakub ceeb jox ko ko, dal di koy jox xaalis, waaye jox ko ay fourniture pour xaleem yi, ñaari doomi Mbène Kumba yi nga xam ne am na leen ak Mamadou, ngir mu mën leen a dimbalikoo ci foofu la nga xam ne moom mooy seen njàng mi. Ba loola amee nag, Mbène Kumba dal dinay continuer la nga xam ne moom moo di restaurant ba. Léegi kat amul ku mu war a fay bor, amul ku muy yaakaar ci ne bu liggéeyee pare kooka la war a rendre compte, ndax kat am na indépendance boppam nag. Waaye Am na lu ko naqari, ndax wax dëgg Yàlla dafa bëgg jëkkëram ji nga xam ne moom moo di Mamadou. Moom la bëgg ba gëmewu ko. Te it am nañ dispute, am nañ ay jafe-jafe yoo xam ne ñi ngi koy dund ci ñàkk a déggoo goo xam ne ci biir liggéey bi la sosoo. Te loola tamit Fatou bëggul mu continuer. Moom daal bëggut a perte liggéey bi, waaye bëggut a perte ki nga xam ne moom moo di Mamadou. Waaye ma nga continuer rek ca la nga xam ne moom moo di liggéey ba. Xëy na suba demaat ca fa nga xam ne moom moo di ca place ba, commencé waat ca liggéey ba nga xam ne moom la fay amal. Waaye daal fa mu toog fa la ko benn ndaw fekk, ma nga tudd Thierno. Thierno étudiant la boo xam ne moom daal ci li muy yëngu moom moo di wàllum communication. Te it ma ngay def stage ci benn média boo xam ne ma nga ca gox ba, te muy Ndénkaan TV. Thierno bi mu ñëwee daf ko nuyu, tooñ ko, ne ko: "Na ngeen def, borom ceeb bu neex bi? Temps yi moom yow la dëkk bi yëpp di coowee. Temps yi daal yow yaa téye bës bi. Li ngay togg lan la?" Mu ne ko: "Bàyyil tooñ waay, yow la kan sax? Daa mel ni xam nga ma te man xaw ma la." Mu ne ko: "Waaw, man de xam naa la. Yow dëkk bi kan moo la fi xamul? Yow dëkk bi ñëpp la xam." Daal di koy wax ne ko nag: "Man nag étudiant laa, Thierno laa tudd, étudiant laa, communication laa def, tamit maa ngi def formation journalisme ba sama formation egg. Jamono ji stage laay def ci li nga xam ne moom moo di benn média bu nekk ci gox bi, mi ngi tudd Ndenkaan News." Loola nag ba mu ko waxee kookale nga xam ne moom moo di Mbenn Kumba, ah, Mbenn Kumba daal di koy tooñ moom tamit, daan ne ko: "Léegi da ngaa ñëw pour ut si information wala ndax da ngaa ñëw ngir añ si?" Mu ne ko: "Ñaar yëpp laa def si, ndax fi mu toll nii damay wër ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay jigéen yoo xam ne ay jàmbaar lañ, ma bëgg a xam ci seen parcours, ndax it dafa am loo xam ne loolu la ñuy waajal, te muy benn concours bu war a am ci jigéen ñi nga xam ne dañuy def wàllum entrepreneuriat. Dafa am concours bu mag bu ci war a am, waaye balaa moo am faaw ñu sélectionné ba pare. Loolu moo tax ma ñëw ci yow." Ah, bañ waxtaanee nag, kookale nga xam ne moom moo di Mbenn Kumba daal di koy jox mu daal di añ ba pare. Ca noona nag Cerno daal di koy wax ne ko dañuy def li nga xam ne moom moo di benn interview. Su ko defee man dinaa ko jël, su ma ko jëlee nag nga wax yow yaay kan, waaye tamit sa projet bi nan la juddoo. Comme moom Mbenn Kumba moom dafa yàgg ñeme risque, waaye tamit am engagement, mu ne ko waaw, baax na. Ñu daal di commencer interview ba, ma ngi koy laaj yow la kan, noo tudd, mu wax ko ko fa mu juddoo ak parcours am lépp daal leeral na ko ko, jafe-jafe yi mu doon dund, mbindaan bi nga xam ne doonoon na ko, waaye tamit kër madame Jara ak fi mu jaar yëpp, jafe-jafe yi nga xam ne doon na ko dund ak borom këram, génne bi ñu doon bëggoon a génne yëpp leeral na ko. Ba mu ko leeralee ba pare, kooku la nga xam ne moom mooy Thierno daal di koy laaj ne ko sa projet bii nga nekk di liggéey, nan nga ko créer, lan la juddoo? Mu daal di koy wax ne ko lu mu yàgg bëgg la, waaye musta am ay moyens. Waaye daal bis ba mu toogee dégg ki nga xam ne moom mooy madame Jara di wuy téléphone, ci la gëmee ne ay chance am nag ubbeeku na. Mu wax ceeg madame Jara mu jàppale ko ba mu commencé di liggéey, fi mu ci jaar yëpp, jafe-jafe yi mu ci dund yëpp mu wax ko. Ci la Thierno nag daal di koy wax ne ko yow daal bu ñuy wax góorgóorlu dëgg yow yaa tax, te nag waruma koo def sax, mais dinaa la jàppale, dinaa la jàppale. Am na loo xam ne war nga koo def nag, te muy pour ñu jël la ci concours bi, faaw di nga def benn vidéo, vidéo boo xam ne di nga wax sa liggéey, di nga wax li nga bëgg, di nga wax li waral ngay liggéey ak yi nga ciy jànkonte yëpp. Waaye nag ci français nga koy wax de. Ndax Fatou dégg, ndax Mbenn Kumba dégg na français? Mbenn kat déggut français bu baax, waaye nag jàng na, waaye njàngam soriwut, ma nga yem CM2, njàngam moom CM2 la yem. Waaye nag ki nga xam ne moom moo di Thierno nee na ko dinaa la jàppale, dinaa fexe nga réussir, dinaa fexe ñu jël la. Ca noona mbir ma daal di continuer, Thierno daal dina dem. Ki nga xam ne nag moom moo di Mbenn Kumba moom liggéey na ba pare dellu ca kër ga, waaye daal digganteem ak ki nga xam ne moom mooy boroom këram ma ngay ñagas ba léegi.
Te décidé na nag ngir diggante ba ratax nam rataxee woon, ndax daal gëm na ne projet yi muy dugg moom faaw borom këram épaulé ko ci, maanaam jàppale ko ci ngir mu mën a réussir. Sinon bu dul loolu rek mën na koo indil jafe-jafe. Mu daal di ñëw fekk ki nga xam ne moom moo di Mamadou, mu daal di toog, mu daal di koy neexal: "Sama sang bi, yow de boobu ba léegi danga maa tëjal sa kanam rek, danga maa tëjal sa kanam rek. Lépp suñu waxtaan bi nga xam ne man ak yow waxoon nañ ko, te it muy doon loo xam ne man dama toppoon sama xol, waruma la woon tonton noonu, waruma woon tamit lijjanti ay kayit te yëgoo ko, lépp yaa ko waroon lijjanti, waruma woon def lépp nga xam ne def naa ko. Man daal dama laa tooñ, te sama sañoon suñ diggante dina mel na meloon, ndax yow yaay sama lépp, yaay sama wéeruwaay. Kon nag wax dëgg Yàlla, kanam gii nga may tëjal neexuma, te it xam nga ne man damaa ne ci projet, damaa nekk ci ay lijjanti, te ci lijjanti yépp ñun ñaar ñoo ci daan ànd. Luñ mosaana àndandoo, buñ ci demee Yàlla may ñu ci ndam. Kon tey boo bëggee def nii, man damay xalaat rek ne lu ma duggati du sotti, ndax yaay sama kilifa, yaay sama borom kër." Daal di waxtaan ak moom, neexal ko. Góor moom daa bëgg nag wax dëgg Yàlla ku koy jox autorité, maanaam ku koy def kilifa moom da koo bëgg. Ci lañ daal di juboowee kooku nga xam ne nag moom moo di Mamadou ak ki nga xam ne moom moo di Mbène Kumba. Mel na ni daal dara mësta xew seen diggante ñoom ñaar. Ah, mbir ma daal di demee noona, ñu daal di waxtaan nag. Mbène Kumba nag daal di koy wax li nga xam ne xew na tey ci gargot ba, li nga xam ne xew na tey ci resto ba, mu wax ko ko. Bi mu ko ko waxee ak Thierno, wax ko li mu ko wax tamit ci vidéo ba. Ah, moo tax daal liñ naan sa borom kër dooleel la am na solo. Ci la ko waxee nag, daal di koy wax ne ko mën nga koo réussir de. Mu ne ko man français bi moo ma jaaxal. Mu ne ko loolu lépp du problème, yow daal déglul sa xol rek, li nga xam ne loolu moo nekk ci yow wax ko, même si da ngay wax français yu baaxut, même si da nga koy wax te ni nga koy waxee du baax, yow gëmal rek ne li ngay wax ci sa xol la jóge, te li ngay wax dëgg la, noonu la demee. Te man gëm naa ne di nga bokk ci concours boobu, gëm naa ne di nga réussir. Ba mu ko waxee loola nag, mu daal di d'accord ne loola lay def. Cerno daal di ñëwaat. Bi Cerno ñëwaatee, dafa dal di indaale la nga xam ne nag moom moo di ordinateur ak caméra am. Mu daal di ñëwaat nag, daal di koy wax ne ko léegi dama lay jàppale, dama lay jàppale, ñaar nga war a dugal, te mooy sa dossier numérique ak aussi tamit li nga xam ne loolu ngay togg ñu filmer ko. Su ma paree ñu def interview, nga wax ni nga toggee togg bi ak li nga xam ne loolu nga war a wax yépp nga wax ko. Ne ko sax lenn laa lay jàppalee, te mooy daaw ma nangu kenn di wax te waxul en français, waaye yow dinaa la may nga wax ci wolof. Li ngay wax ci wolof man dama koy bindaat ci suuf en français, nga xam ne buñ koy suivre li ñuy wax ci wolof dinañu mën a xam lan la li nga nekk di wax. Ñi nga xam ne ñoom ñooy àtte, ñi nga xam ne ñoom ñooy sélectionné, dinañu xam lan ngay wax. Ah, mu daal di koy sant, daal di ne ko nag ayca kon nañ ci dem. Ci la commencé nag di togg, waaye li muy togg yépp ki nga xam ne moom moo di Thierno mi ngi filmer ni muy toggee ak procédure yi, ni mu détail yépp daal bàyyiwul dara. Bañ pare mu interviewé ko, daal di koy defal sous-titre, defal ko musique ci suuf, boole ko dossier, daal di koy envoyé, daal di dugal. Ah, waaye ndax ca lay yem? Seynabou dal dinay ñëwati, moom mooma nga xam ne la doon xew lépp mi ngi jàkkaarloog moom. Li nga xam ne moom la Mbène Kumba doon waxtaan ak Thierno lépp mi ngi woon ci noppam. Mu dal di jóg nag ne loolu moom du fi amee. Kii nga xam ne moom moo di Mbène du fi dem ci télé bi moom. Kenn du ko organiser, kenn du ko sélectionné ci li nga xam ne moom moo di concours boobu war a am ci télé ba. Ba loola amee nan la def? Dafa dal di fexe lijjanti daal, def na ay lijjanti ba jël faux document boo xam ne moom moomu nga xam ne moom moo di Mbène Kumba amoon na ko ca fam daan liggéey, dal di koy dugal Waaye Mbène Kumba moom yëgu ca dara, dafa toog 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 ba ci yàgg rek ñu daal di koy woo téléphone. Ah, biñ ko wooyee téléphone nag, daal di koy wax ne ko: "Madame Mbène Kumba, yow de finalement doo mën a jot li nga xam ne moom moo di invitation, maanaam doo mën a bokk ci li nga xam ne moom moo di concours bi. Li ko waral mooy dafa am benn email boo xam ne email anonyme la, maanaam bu kenn xamul kan la, mu wax ci ne yow da nga wax ne da nga am certificat de formation boo xam ne ci wàllum hygiène la, te fekk at mi nga wax ne moom nga ko am, at mooma defoo ko woon, booba jànq nga woon, maanaam koo xam ne da nga doon bind ñu lay liggéeyloo di la fay. Loolu nag bu fekkee da nga am loo ciy tontu, na nga ñëw suba, su ko defee nga tontu ci. Bu fekkee tamit dëgg la, jàppal ne moom doo mën a bokk ci li nga xam ne moom moo di concours." Ah, bañ ko waxee loolu nag, moom jaaxle na. Email boobu kan la war a doon? Kan moo war a tuuma tuuma jooju? Kan moo ma war a waxal loolu? Kan moo war a dugg ci sama dossier bi? Kan moo ma bëgg a xañ? Loolu jaaxal na Mamadou, jaaxal na ñëpp. Waaye daal Thierno moom ba léegi bàyyiwut. Waaye bi loolu amee nag, Thierno ci boppam moom def na ay pexeem, jël na ordinateur am, dugg ci biir, xool IP bi, jéem a lijjanti. Def na, def na, def na ba daal xam na dëgg-dëgg email bi fan la jógee. Bi mu ko xamee nag, dafa dal di jël téléphone am, dal di woo ka nga xam ne moom mooy Mbène Kumba, dal di koy wax ne ko ci benn xale, IP bi mi ngi jógee ci benn xale boo xam ne soriwut fi nga xam ne fa nga dëkk. Daal di koy wax turu xale ba. Bi mu ko ko waxee rek, automatiquement dafa xam ne kooku jarbaatu Seynabou la. Kon kat Seynabou nekk ci ginnaaw. Ci noonu rek ki nga xam ne moom moo di Mamadou daal di jóg ne ci Seynabou la jëm, parce que kii li ma ko may mi ngi bëgg a ëpp. Kii buñ ko seetaanee fa mu jëm ak ñun ndox dootu fa am. Bi mu jógee, ki nga xam ne moom moo di Mbène Kumba ne ko du ca dal, bul fa dem, bàyyi ko, bu ko wax dara, melal ni sax ku gisul li muy def. Mamadou daal di bàyyi. Waaye kooku la nga xam ne moom moo di Mbène Kumba moom daal dinay dem nag, ñu sélectionné ko ca concours ba, mujjee nañ ko sélectionné. Waaye ba mu ñëwee daal di def nag prestation am am solo, jël kàddu wax. Bi mu waxee, raconté li nga xam ne moom moo di histoire am, wax li nga xam ne moom mooy plat yi nga xam ne loolu lay togg, wax ay projet am. Bi mu waxee daal, wax na fa wax joo xam ne ndax it Thierno da ko waajal avant muy dem. Ba mu waxee ba pare di ñëpp a tàccu, ñëpp ko tàccu, ba nga xam ne daal moom moo mujj doon champion, ba nga xam ne moom moo mujj jël concours boobu. Moom mi nga xam ne moom moo di Mbène Kumba dal di doon champion nag. Te it ca formation ba, képp ku ko jël dinañ la jox fooy nekk, maanaam sa localu bopp, sa këru bopp dinañ la ko jox, dinañ la jox subvention yoo xam ne dañ la koy dimbalee, maanaam xaalis fond boo xam ne dañ la koy dimbalee. Waaye tamit dinañ la gën a jàppale ci ay formation. Loolu daal ay privilège la yoo xam ne ku gañee li nga xam ne moom mooy concours ba di nga ko am. Te ki nga xam ne moom moo di Mbène Kumba daal dina gañe la nga xam ne moom moo di concours booba. Ba loola amee nag, moom moomu nga xam ne moom moo di Mbène Kumba daa daal di tourné waat, jëlaat lépp, dem kër madame Jara. Mu demee kër madame Jara, toog waxtaan ak moom. Madame Jara félicité ko, ne ko seetaan naa lépp te dara bettu ma, vraiment fier naa trop ci yow, lu ma doon def ci yow rëccuwu ma ko, kontaan. Waaye ki nga xam ne moom moo di Mbène Kumba moom tamit xamal ko ne ko mu gën a kontaan, xamal ko ne ko ndam yépp moom la, lépp moom la. Te it na jàpp ne Mbène bi nga xam ne moom la doonoon démb, muy ab jànqam, muy ab liggéeykatam, ba léegi Mbène boobu moom moo fi nekk. Te it heure bu ko soxlaa mi ngi ci ay disposition, heure boo ma soxlaa loo ma bëgg a def loo dinaa ko def, ndax xam naa fi nga jaar ak man, xam naa ne bu dul woon yow lii mën naa bañ a jëm kër, lii mën naa bañ a réussir. Jàppale nga ma bu baax a baax a baax, kontaan naa ci, te maa ngi lay sant, sant naa la sant bu amul àpp. Ñu daal di fay waxante waxtaan, après mu daal di jóg daal di dem. Waaye tamit ca noona moom nga xam ne moom moo di Mbène Kumba Invité nañ ko ci télé nationale ba, télé bu mag ba, ngir waxtaan ak moom ci exploit bu rëy bi nga xam ne def na ko, fa mu jógee daal ak fi mu egsi. Bi mu eggee nag, waxtaan na ak ñoom waxtaan boo xam ne waxtaan bu viral na lool, réseaux sociaux yeeg ñëpp a ko doon partagé. Waaye am na ministre boo xam ne moom it daal dina fay jël engagement, daal di wax ak Mbène Coumba ne dina ko jàppale, daal di koy jox li nga xam ne mi ngi toll ci 5 millions ngir mu mën a gën a dimbaliku ak ay formation ak tamit li nga xam ne moom moo di restaurant yoo xam ne bëgg nañ mu tijji ko, ak tamit ay jeunes yoo xam ne bëgg nañ mu former leen, ñoo xam ne daal bëgg nañ ko teg ci ay loxoom, moom moomu nga xam ne moom moo di Mbène Coumba. Mbokk yi, histoire Mbène Coumba, gis ngeen fa mu jóge, gis ngeen fa mu egg. Doomu aadama nag, kenn ku ne ak li ngay jàngate ci say mbir, ndax doomu aadama ñàkk tey taxul nga mën a jàpp ne sa dund moom dangaa war a ñàkk. Waaye tamit nit dafa war di jël engagement, dafa war a jël risque, dafa war a am audace ngir lépp lu koy may, lépp loo xam ne lu koy dimbali la wala lépp luy tax mu avancer, mu mën a jël disposition yooyu. Nit dafay war a am audace. Waaye tamit dinañ jàng ba tey ni waxi nit ñi jërut ñu leen di topp. Waaye tamit ki nga xam ne dafa affiché wu ngir ne sa noon la, kooku moo war a doon ki lay épaulé pour nga war a mën a egg fa nga war a egg. Ndax boo xamee rek ne diw mii bëggut nga avancé, ci loola ci ngay jaare nag ba tax ñàkk a avancé gam la yéene, nga fexe ba bu mu mas a gis ne yow mi avancé wu. Te loolu diggante ki nga xam ne moom moo di Faatu, diggante ki nga xam ne moom moo di Zeynabu, diggante ki nga xam ne moom moo di Mbène Coumba ak Zeynabu feeñ na ci. Ndax ca loola sax Mbène Coumba mi mujjee naa dem ba jël ki nga xam ne moom moo di Zeynabu, mu di ko liggéeyal ci restaurant boobu nga xam ne mujjee na doon centre bu mag a mag a mag. Waaye tamit bari na loo xam ne luñ ci mën a jàngate la. Jigéen warul rek commencé liggéey, commencé gis sa bopp, bëgg a jël sa borom kër def ko moroom. Ndax it sa borom kër mooy soutien bi gën a ëpp doole boo xam ne moo mën a nekk ci sa wet, koo xam ne saa su la soutenir nga yëg ne soutenir na la. Donc kooku allié bu ama am solo la, bu dara jar ngay jël sa allié boobu di ko jëndee xaalis wala di ko jëndee ay xarit yu bees wala di ko jëndee leneen ak leneen. Ndax it day yëg ne rek li muy def yow ak moom a ko bokk, day yëg ne rek saa soo réussir moom réussir, day yëg ne rek saa soo réussir seeni njaboot réussir. Moo tax allié bu ama am solo mooy ñaari way dencante. Kon nag foofu la ñuy yem ak yéen, di joxe dig daje ci beneen histoire, incha Allah.